Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Ngeen jëf mbokk yi, ñoomati mbégte, contentement bu baax a baax. Saa buñ nee buñ gisee image bi di xam ne dañoo seet si tey ndaanaan Jalle Messi, ah, di ndaanaan ci wàllum ñaan. Léegi-léegi maa ngi koy tudd ci ay waxtaan yoo xamante ne jëflante ak ay doomu aadama ñoo xamante ne kii mooy seul marabout boo xamante ne daan man du ma wax prix lu sa xol attan ak loo ma yéene indi ko ma ñaanal la. Kon Jalle Messi, yaa ngi taxawu doomu aadama yi, yaa ngi jàppale sénégalais yi. Benn mbir dafa xew ci benn xale boo xamante ne muy Ada Fass, kenn xamul lan moo xew. Xale la boo xam ne làmb lay def, mbër la. Chaque jour ñu koy dégg ci ay détails, ay coow. Te ku xam Jalle Messi xam sa diggante xale yi, xale yi làmb, xam sa diggante ak mbër yi. Lan la jafe-jafe Ada Fass, lan la?
Waaw, ginnaaw gi ma bi ma sante Yàlla, julli ci yonte bi bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan ñëpp ñaanal ma comme ni may ñaanalee ñëpp tamit, di ñaan Yàlla comme d'habitude lépp lu mu fa wax nga amal ñi njëriñ. Njuumte bu ci amee nañ ma jéggal, nañu xam ne nit kese la te nit motul. Voilà, loolu kese la. Asalaamaaleykum.
Xale bii di Ada Fass, lan moo ko arrivé, Dia?
Waaw, loo yéem na ñëpp de. Koo xam ne dara dara manqué wu ko. Dara manqué wu ko, mi ngi bëre, mi ngi daan, am na mbooloo ñu bëri ñu ngi ci ginnaawam, muy def yenn affaire yu doy waar yi nii. Lu yéeme la, yéem na ñëpp. Parce que boo ko xoolee taxawaayam, moom dafa am avenir ci làmb. Mais lu tax muy def lii te am na ay moromam yoo xam ne ñu ngi topp seen entraînement, ñu ngi topp seen hygiène de vie. Xam nga, dugguñ ci yenn problème yi, mais moom lu tax moom tout le temps bu génnee ci problème bi dugg ci problème bee? Loolu nag man sama xalaat benn la, parce que am na yoo xam ne man pour man c'est pas naturel quoi, naturelul. Pourquoi naturelul? Parce que lii dafa doy waar quoi. Moo comme li may wax rek, moom damaa ragal ne dafa am ay bayre. Gis nga, dafa am ay garab yoo xam ne nit da koy sangoo. Di nga am bayre de, mais bayre bu ànd ak fitna lay doon. Dina am ku jóg rek ne bayre, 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 mais defal ma bayre, bayre, mais moytul, bayre dafa doy waar. Parce que bayre dafa am ay bayre yoo xam ne dañuy ànd ak fitna. Boo ko sangoo mën ngaa am bayre de, mais doo jóge ci ay tolof tolof. Yal nañ ci Yàlla musal bayre yooyu noonu. Parce que lii nii dafa doy waar. Man vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla génne foofu noonu, affaire bi bañ a sori. Mais daal vraiment lii daal pour man damaa jàpp ne lii du lu naturel, parce que koo xam ne dara manqué wu ko. Mi ngi daan, mi ngi bëre, am na mbooloo ci ginnaawam, am na tout ça. Mais boo te def def tamit dañ koy def, daf koy def. Def def ñu xabtal la, ngay def yoo xamante ne nii lu yu doy waar la. Loolu tamit da koy def, mais de toute façon lu am am na ba pare. Bon, nañ ko ñaanal Yàlla mu génn ci quoi. Loolu kese la. Asalaamaaleykum. Waaw.
Loolu am na solo. Léegi-léegi li nga wax ci xale bi nga xam mooy Ada Fass, parce que gis nañu xale ba may coow làmb da koo topp, ah, ba fan yi rek ñu ngi waxtaan ay combat am yoo xamante ne combat yi am solo. Ñu ngi wax am Ada Fass Eumeu Sène, ñu ngi wax Ada Fass Lac de Guiers 2. Tey li nga wax dëgg la ci côté bayre, mais comme bayre am na bayre yu dangereux, ah.
Am nay bayre yoo xamante ne ni maanaam di nga am ay mbooloo, di nga am ay nit, di nga am sax xaalis. Mais dafa ànd ak fitna. Doo jóge ci tolof tolof. Loolu nag moo tax bayre boo ko utee pare da nga war a ut kaaraange. Mais ut bayre rek nit ñi di la coow, di la jox nangam sangam te àndul ak kaaraange, loolu mooy lu problème bi. Te ñu bëri loolu la ñu réeree mbir. Ut bayre baax na, mais tamit da nga war a am kaaraange bu lay musal quoi. Parce que loolu kese la de.
Dia, ku wax Dia wax ci mbiru mu tey li nga xamante ne rek ma dugg yow ci question bi nga xamante ne mooy hijaaba. Lan waa ijaaba, ah, ijaaba mooy lan? Mooy ijaaba ci wàllum ci li nga mooy nit ki fa war am ijaaba wala?
Ijaaba mooy koo xam ne maanaam ijaaba maanaam dafa am wuyute quoi, maanaam bu defee Yàlla day wuyu. Loolu nag nit ñi dañuy def ay erreur yu bari foofu. Dañoo yaakaar ne ku jàng rek mooy am ijaaba, maanaam mooy ñaan Yàlla li mu ñaan mu am. Mën ngaa jàng téere yëpp, ngay ñaanal ay nit te du ci am, duñu am résultat.
Dëgg la.
Nga jàng xeetu xam-xam yëpp, ngay defal nit, kenn du gis résultat. Mën nga bañ a jàng dara, ngay góor Yàlla boo xamante ne nii jàngoo tus, mais boo ñaanalee nit mu dal ko.
Affaire ijaaba dafa doy waar. Mécanicien bi mën na ko dal, jàngalkat français bi mën na ko dal, maçon bi mën na am ijaaba, jigéen mën na ko am, xale mën na ko am, policier bi mën na ko am, militaire bi mën na ko am, gendarme bi mën na ko am, ku toog ci biiram di liggéey sax mën na am bu ñaanelee nit mu nangu. Kon donc ijaaba teguwul ne kii borom xam-xam la wala kii du borom xam-xam. Mën ngaa jàng téere yëpp ngay jaanal nit te duñ ci gis tus. Nga gis koo xamante ne ki njàngam soriwul, mais am na, mais Yàlla kooku bu ñaanee Yàlla, Yàlla da koy nangu. Loolu mooy loolu rek mooy ijaaba. Ijaaba mooy nga koo xamante ne maanaam dafa am ijaaba, maanaam bu ñaanee Yàlla lu bëri, Yàlla da koy dimbali loolu noonu mu antu. Loolu mooy ijaaba.
Macha Allah, macha Allah Dia, loolu am na solo lool ci li nga xamante mooy ci sa kàddu gi nga wax léegi léegi nii. Beneen bi may dugg ak yow, am lu sonal doomu aadama yi, ndaw ñu bari jamono ji. Dia, dégg naa ci mbir mu néew kattan, am nga ci lu doy waar loo xamante ne tey koo ko defal yaa suba may ko ay résultat.
Waaw, loolu nag moo wax la benn affaire. Yàgg naa koo am, mais dañ ma ci joxul woon ndigal. Yàgg naa koo am de, man bi may jàng ba léegi mi ngi ci man, mais loolu ki ma ko jàngaloon, ki ma jàngaloon garab gi, sunguf yeeg yooyu, musul nangu ma def ko, musul nangu ma defal ko kenn. Ba fan yi passé Yàlla dogal ñu déggante, mu jox ma autorisation. Sunguf la boo xamante ne ki maanaam nit ki da koy booleeg soow wala mu am nu mu ko boolee mu naan ko. Da koy yokk kattan doole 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 doole. Maa la ko wax. Te tamit foofu noonu ku ko weddi na ñëw ma jox ko mu bañ a fay sax, su gisee résultat mu ñëw fay ko. Waaw. Képp ku ko weddi wala képp ku bëgg ku ci bëgg am lu ko leer, man sañ naa ñëw ma mosal ko, mu ma may ko si mu dem xool nan lay def. Xam nga loolu moom amul problème, man amoo problème xaalis. Ay muy ñaan gi ñaan, des fois nit sax bu amul dara man dama lay ñaanal. Man amoo problème boobu noonu ak doomu aadama, parce que dama gëm ne man li nit ki lépp li mu am ci la mën a dimbalee doomu aadama yi. Képp ku ko soxla, loolu mooy maanaam lu yokk kattan doomu aadama, lu ko yokk kattan. Képp ku ko bëgg, wallahi azim, soo ñëwee man dinaa la ko ñamal nga dem essayer xool ndax li ma wax am na wala amul. Amul lu mel noonu fii, man gisuma ko yor lu mel noonu. Te c'est pas compliqué, lu ñuy kii nii, lu ñuy def ci kii bu tàng wala benn affaire na maanaam mu naan, loolu kese la.
Loolu am na solo lool ci li nga wax ci kattan léegi léegi. Dia, da nga am solo lool ci sa mbir mu sarax. Da ngay faral di defal doomu adama yi ay sarax, muy sarax yi am solo lool ci réew mi. Sarax yi ngay def, Dia, lan la?
Waaw, sarax dafa bari façon. Sarax de déjà lan mooy sarax? Sarax day fànq ay musiba. Sarax day fànq ay tolof tolof. Nga war a tukki, nga génn sarax, Yàlla yombal la tukki bi. Nga ut ay këyit, nga saraxe, Yàlla yombal la yoon woowu noonu wala visa bi. Nga feebar di ñëw, nga def ko, wala ngay dem ci yoon pour accident bañ a am, bëri na, maanaam day fànq. Mais tey yaa indi sëriñ si liñ def ci sarax, sarax man laa comprendreul. Tey sëriñ si dañ lay ne yónnee ma sarax lii ak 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 lii. Man jaaxal na ma trop loolu. Pourquoi? Parce que man su ma lay ñaanal, yaakaar naa yow client bi, yow ki ñëw di ñaanlu bi, yow yaa war a saraxel sa bopp. Mais tey da ngay gis sama moroomu sëriñ yi saraxel gëlëm, saraxel génne, jox ma saraxu gëlëm, jox ma saraxu nag, jox ma saraxu teen, jox ma saraxu mbaam xuux, jox ma saraxu ginaar. Boo ko totalisé loolu yëpp dina dem ba presque mu jege million nga jox ko, te loolu bokkul ak weexalam. Arnaque la, c'est pas vrai. Te pourtant nit ñi ñu ngi topp loolu. Sarax nit ki moo koy saraxel boppam. Wax naa ko ba sonn. Bépp sëriñ bu la nee jox ma ma saraxel la, jox ma lii ak lii ak lii ma jënd saraxe, xa saraxewul. Bu dee xar la, da koy rey dugal ko ci frigo am. Bu dee ay fruits la, da koy dugal kii moom ak waa këram ñu siy bànneexu. Man xaw ma sarax boobu. Sarax bi ma xam, yow yaa koy defal sa bopp. Naan nag say sarax lii la, lii la, lii la. Bu dee la ñuy tuur deret, yow nga dem fa wala nga ut ñoo àndal ngeen dem daral ngeen defi li ngay def. Man loolu sama yoon new si. Mais tey sëriñ da lay ne jox ma lii ak lii ak lii ak lii ma saraxel la, loolu c'est faux. Te ñu ngi ci sonal ñu bëri. Vraiment, je suis désolé, ñu ngi ciy sonal ñu bëri te mais nit ñi xamuñu. Sarax am na, mais dama lay gis si liggéeyal lii ak lii ak lii, pare na, liggéey bi pare na, mais sarax si lii la ak lii ak lii ak lii ak lii. Yow yaay dem sa utal ko sa bopp, saraxel ko sa bopp. Buñ lu ñuy tuur deret, yow yaay dem daral jëndal sa bopp xar wala nag. Bu dee soow, yow yaa koy jëndal sa bopp. Bu dee suukar ak lu mu mënta doon, yow yaa koy jëndal sa bopp. Beneen affaire bi mooy sëriñ bi, man mii di la liggéey, dama am samay saraxu bopp spécial. Pourquoi saraxu bopp spécial? Parce que tey booy liggéey, pacte la. Liggéey bi ñuy liggéey pacte la. Da nga dafa am loo signante pacte. Pacte bi yow ak ay esprit invisible.
Ñooñu dafa am lu ñuy soxla pour nga am résultat bi. Ñu nit faw nga defal ñu lii, foog nga neexal ñu ci lii. Loolu mooy waral ñun, man su ma liggéeyee ba pare, ma génn dem saraxe ji. Loolu samay saraxu bopp la pour maanaam sama liggéey bi antu. Pourquoi? Parce que liggéey bi pour muy antu, du man maa koy antal, ñi ma àndal ñooy tax affaire bi gaaw wala mu am. Kon donc ñooñu tamit dama leen di génne li ñu bëgg. Nit ñëw na, xam nga biddéewam, xam nga léppam, nga xam ne lii mooy saraxam pour liggéeyam gaaw, pour ñaanam gaaw, nga dem gën di kii ko, defal ko loolu noonu. Mais quant à que sarax moom, li ma ci xam man te lu ñu bëri réeree ko mbir mooy nit mooy saraxel boppam. Nañu moytu sëriñ yi leen di wax jox leen ma lii, jox leen ma lii. Loolu c'est pas vrai, ay arnaque la, ay arnaque la, loolu ay arnaque la, ay arnaque la.
Dia, ca mbirumu noob, àdduna bi ñëpp ñu ngi la koy bàkkee jamono ji. Way pullo woni jooma kaɓɓol haɓɓiide dëkk bi yëpp xam nañ li nga xamante ne mooy sa taxawaay ci li nga xamante ne mooy ci mbirum noob. Dañ ne ko xam pël xam ko diggante ak fas ak yeew. Mais nag Dia, sa noob gi Dia yëngal na dëkk bi de.
Waaw, yëngal na dëkk bi, nopp yëngal na dëkk bi. Mais nag man dama si, comme li ma la si wax rek, dama see yàgg, dama koo mën.
Dëgg la de.
Néew ma nag képp ku ma noobal day jàpp, mais la plupart, parce que 95 % man samay nopp day téye. Pourquoi? Parce que li muy laaj dama koy def. Man lépp résultat, lépp lu ma laaj dama koy def. Nopp dama koy def bu baax, rusuma si, kiiwuma si, dama koy def, sama liggéey la te du yàgg. Parce que mbiru fas ak sunguf te man daanaka man si yooyu laa juddoo, nekk pël, doomi pël, jàng si biir ay pël, xam fas, xam sunguf, xam ay nopp, xam yooyu noonu. Donc loolu noonu lu facile la ci man quoi, vraiment, vraiment.
Damay ñëw ci mbirum kaaraange, ku liggéey gaaw a jàpp wala ko xam ne liggéey du ko jàpp, pour nit liggéey bañ koo jàpp wala xam ne saa buñ ko liggéey mu jàpp, ñu jàpp ko mystiquement, jaban taxawaay ngay def ci loolu?
Pour liggéey dafa am ñoo xamante ne liggéey daf leen di gaaw a jàpp, ak ñoo xamante ne liggéey gaawu leen jàpp, ak ñoo xam ne liggéey du leen mës a jàpp. Gis nga kuy jàng alxuraan, liggéey du la gaaw a jàpp. Kuy jàpp tout le temps, jàpp jàpp, foo ko gis moom mi ngi jàpp, kooku liggéey du ko gaaw a jàpp. Liggéey mën na ko sonal mais du ko gaaw a jàpp. Mais koo xamante ne kii du julli sans fou wala lii ak lii ak lii ak lii, kooku liggéey da koy gaaw a jàpp. Loolu kese mooy différence bi. Liggéey da am na ñu muy jàpp tamit, am na ñoo xam ne tamit dañoo am may Yàlla. Yàlla moo def ci ñoom loo xamante ne ni maanaam kenn mënu leen jàpp. Nit ñi yemuñu. Des fois nga fas nit bay bëgg a dee, ba sa yaram ba tàng, ba sa loxo yi metti, mais doo ko jàpp. Loolu ci may Yàlla dafa may te tollalewul, loolu kese la. Waaw.
Dëgg la, mais wàllum kaaraange ci nit, xam ne buñ ko mystiqué da bañ koo dal, nit ki am sécurité ci yaramam.
Waaw, loolu la xar kaaraange. Ñaanlu si mbirum ci wàllum alxuraan, ñaanlu si sunguf, tàkka téere ak yooyu, ñaanlu, ñaanlu, muslu, loolu kese la, waaw.
Incha Allah. Wàllum samp, Dia.
Samp am na, bien sûr. Dañuy samp équipe, dañuy samp lu ne, nit sax dañ koy samp ci wërsëg. Loolu kese la. Waaw.
Ci Jalle Messi naa la saa bu ñëwee ñëw ak li nga xamante ne mooy lu garaaw ci côté ñaan, saa boo ñëwee rek, saa boo bu génnee def ay révélation yi am solo ci li nga xam ne mooy ci wàllum ñaan. Bi may waxtaan ak yow nag mooy ci mbirumu coow fay wax, ah cey ci mbirum fay wax. Dia, dégg naa nag am nga loo ciy def de Dia, te Dia yaa ngi ci def ay résultats. Ñun xam nañ li ngay def, li ngay laaj ñii xam nañ ne yow yaa ngi koy def te mën nga ko, parce que ñu ngi lay boole ay nit.
Waaw, sant Yàlla rek, parce que moom nit def rek nga ci am. Lii nangu Yàlla la. Ñun dañuy ñaan rek. Dañoo jàngal yoon wi ak yoon wi ak yoon wi, boo si jaaree nga am lii. Ñu jàpp si te fitna luñ kenn nag, wax dëgg fa Yàlla. Xam nga ne ku ne kooku ku dul sas. Kooku lu mu ñaan rek Yàlla da ciy def barke. Te sama point fort mooy man du ma sas kenn nit, lépp loo am du am fitna, man loolu nga may jox ma ñaanal la, man loolu kese la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Loolu am na solo lool ci mbirum fay coow. Dia, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak àdduna, ah, ak mbirum ubbeeku yi. Loolu dafa mel ni sànq waxtaan ci ubbeeku gi.
Ubbeeku am na.
Waaw, am nga sungu fi saf saf de.
Démb benn waay nee ma man damaa bëgg xaalis. Ma ne ko xaalis ubbeeku si ban fa ubbeeku pour nga sàngoo dara, Yàlla ubbi la say wërsëg. Mu ne non, dafa am loo xamante ne maanaam dañuy defar xaalis, maanaam boo ko yoree maanaam da ngay am xaalis, da ngay kii xaalis nangam sangam dugg na fi génn fi. Ma ne ko loolu su ma ko xamoon du ma luwe.
Dëgg la de.
Waaw, defar xaalis.
Waaw.
Su ma ko xamoon est-ce que dinaa luwe fii? Damaa luwe fii di man amaguma kër. Fii bokk xanaa Fuuta, waaye fii moom amaguma fi kër. Damaa luwe benn appartement laa nekk.
Ma ne ko loolu su ma ko mënoon man du ma luwe. Déedéet, loolu ay nax la. Képp ku la ne mën na la defal nii nii, defal la xaalis, xaalis bi taw wala xaalis nga yeew fekk xaalis yaay arnaque la. Am nañ daal loo xamante ne maanaam boo ko sangoo say buntu wërsëg day ubbeeku. Loolooy dëgg.
Dëgg la.
Waay.
Jërëjëf Dia, loolu am na solo.
Ok, jërëjëf. Ko konta li may tàggatoo ak yéen, ah, xëccoo, xëccoo, man si laa juddoo, xëccoo ci football, xëccoo si làmb, xëccoo ci li mu mënta doon, xëccoo xëccoo la rek. Dañ ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax a baax baax. Seet, seet, très bien, wax ngeen wóor bu am solo. Tey seet nag bariwul ñu ko mën. Xam nga lu tax seet? Tey buñ la nee tey cet ak làmmiñ nga am, bopp bu ubbu, xaalis du taxaw sa loxo, yoon wi, loolu lañ lay tegal.
Fi jël ko.
Fi mu toll, xam nga nit ñi dañoo, sëriñ si dañoo dem ba xam problème mu nit ñi, environnement bi quoi, nit ñi li ñuy dund, ñu siy jaar pour développer di nax. Cet ak làmmiñ mooy ñuy tudd, ñu lay tudd. Xaalis du taxaw sa loxo la ñuy wax, xaalis du taxaw sa loxo, xaalis du taxaw sa loxo. Yow tey nooy amee 100 000 francs, nga dem sa kër, nga fekk gaz jeex na, facture courant wala facture ndox. Waaw léegi xaalis boobu nan lay taxawee sa loxo? Loolu ay bêtise la. Loolu ay wax la rek. Xaalis du taxaw sa loxo, c'est parce que da nga am ay soxla. Soxla yi, tant que yaa ngi koy am, xaalis day dem. Bopp bu ubbu, kan la fay Sénégal wala fii tey si àdduna bi, kan la boppam ubbuwul? Bon, ñu ne non, xale bu dee xale bu jigéen ñëw nga ñu ne la bopp bu, parce que xale jigéen seen far yi lay amal problème, wala jigéen ñi seen jëkkër yi ne nangam sangam dugg ni fii de. Te may waxaat dëddale yi ci dëkk bi.
Waaw, dëddale yi.
Sëriñ si yaa ñu ngi dëddale, ñu ngi tas dëkk bi ci ay dëddale. Jëkkër ak jabar mënutuñoo juboo, ñu ngi féewale ay xarit, ñu ngi def lu garaaw, ñu ñaar ñu bëggante jékki-jékki rek doy waar seen diggante. Loolu nañ ko seetaat. Sëriñ yi koy def nañ ko bàyyi parce que loolu baaxul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, yaamaan allah, merci, merci, merci.